Fouta Ndiaye Tampi, nga ne dang ñu war a sàggal, maanaam dang ñu war a sàggalaat. Ñi laxatu ci dernier écran rek di saaga sa ndey, man bokkuma ci. Man damay jàkkaarloo yow face à écran di saaga sa ndey, ngay dégg. Yow Fouta Ndiaye Tampi, lan la? Yow mënoo régler. Yow réew mi gàcce kese nga fi, réew mi gàcce kese nga fi. Nga ne sàllangaale lam tooroodoo, xaw ma noonu ñu koy waxee, buru gere dem na, mais yéen yéen a fi des ci tàngal. Ku tàngal ñu tàngal sa buunu baay. Fii ku fi tàngal ñu tàngal sa buunu baay. Fi mu ne nii nag Sonko daane pat ngeen di ngeen foog ne patt gii mu ne patt nii ay pattu kii la nii rek. Yéen ñëpp nañ ñaf seen ndey si kaso bi. Yéen mënoo leen régler. Yéen lan la ngeen di réppi réppi? Gis nga yéen ànd ak billaa ci suya suya rek. Te Fouta Ndiaye Tampi, li ma bëgg nga xam ko mooy nous on est apolitique. Ñun politique guñu pour dund. Ñun dañuy xëy toog suñu kaw lal yi, xaalis di ñu fekk se, ñuy xeexal suñu réew pour ñi nga xamante ne dañuy xëy suba ba ngoon du ñu lekk, da leen di të. Mais yow sa poosa la tax di wax, yow sa biira la tax di wax, yow baadoo la nga, sa biir moo la tax di wax. Fouta Ndiaye Tampi, rek leel nga nekk nit. Man foogoon naa ne sax changé nga ba nga fi génnee wax ne yow dootoo génnee dara lu ñaaw ci sa làmmiñ jëmale ko ci Ousmane Sonko. Ah, léegi Ousmane Sonko auditul, waxul, dane patt rek nga ne xaaral ma jug tàngalaat. Boo tàngalee dinañ tàngal sa lu bon. Boo génnee live danañ génn live la loo nga xamante ne dootoo ko fàtte ba keroog yomal xiyaam. Boo génnee live la danañ la génn waxal la loo xamante ne keroog yomal xiyaam.
Saar te génnal nga wax du démb da nga am fit bàyyi ba patriote yépp tëdd di nelaw, nga taxaw buntu dig di wax di saaga Sonko naan ko fuck you. Tey la ñuy jël fuck you bu def ko 10 fois delloo ko sa baay. Su fekkee am nga fit wala jigéen nga, génnal nga taal sa dig laay nga taxaw wax li nga waxaatoon nga xool. Te di nga gis couple léegi du Bah Diakhaté démb da doon kenn mënumaa tëj, kenn mënumaa jàpp, kenn mënumaa plainte. Bah Diakhaté fan la toj? Ku nga xam ne 3 weer yaa ngi tiim nit ki di ko wax lu du dëgg. Man waxuma doo sa man imaam bee ma gën a metti. Naka ngay xoolee ñi nga doon jàng kilifa gu toll ni yow ñu naan la daw nga, ngay daw ba ay say moroomu doom di la jàpp. Tey ji lu nga xam ne tey ji mënoon nga dund ba dee te suñu borom di la ko, parce que Yàlla suturaaloon na la, yonent bi suturaaloon na la ba loo wax nit ñi dañ lay déglu. Ku la soppoon laa, barke Seydina Muhammad, dama la daan déglu guddi gi, waaye tey yaa wàcc sa bopp ba tudd Nescafé bu 5 dërëm.
État de mën na lu ne, état mën na lu ne. Ku ca mag mu réew rek ñu wala nan la ak naka la. Daa ngeen nekk mag te yaroo leen seen bopp, ngeen judd rek xamadi. État mën na lu ne. Waaw, waa ñeeñu génn leen ngeen préparé marche yaa ngi noonu, lacrymogène yaa ngoog, barke Yonent bi, affronté leen ko aca naja daal ñu ngi leen xaar.
Naby Vision.
May wax man Fouta Ndiaye Tampi sa gémmiñ gi tooy na Bah Diakhaté.
Yaa ngi dégg Ousmane Sonko, on n'a pas peur. Fuck you Ousmane Sonko, fuck you.
Waaw, gis ngeen ko noonu, ba léegi ñu ngi continuer di jël.
Saagay aussi ah, boo leen mënee bàyyi saagay en direct quoi, voilà.
Il faut que ñu un peu.
Léegi da ngeen di opposé wu daal, maanaam nee ngeen Ousmane Sonko ba fi Macky Sall nekkee da nga daan wax lu ko neex, kon yéen da ngeen di wax Ousmane Sonko lu ko neex. Waaw, kon kay bu leen bañ ku leen dugal prison, bu leen bañ ku leen sànni ay lacrymogène, ndax Ousmane Sonko bu dee moom da doon wax lu ko neex, ñamoon na ci lacrymogène yi. Bu dee Ousmane Sonko moom da doon wax lu ko neex, dugaloon nañ ko prison. Kon kay yéen bu ñu leen dugalee prison bu leen kaas, Ousmane Sonko ngeen di toppandoo. Léegi li Ousmane Sonko ñamoon yépp, yéen kay ñam leen ko rek te noppi. Mais Ousmane Sonko ngeen di toppandoo, mais Ousmane Sonko li mu ñam yéen doo leen ko ñam. Ousmane Sonko liñ ko teg yépp ci injustice, léegi bu dee yéen pare ngeen pour jaar ci ay tànkam, yéen kay ñam leen li mu ñam rek, coow li jeex. Waaye bu leen fi nekk di sonal nit ñi tamit, ay waruñoo jàpp kii ak kii ñu tëj fii ak ay non, déedéet.
Bu dee Ousmane Sonko li mu defoon loolu ngeen bëgg a def, nee ngeen Ousmane Sonko da doon wax lu ko neex. Waa léegi moo tax nag xam nga Macky Sall bàyyi ko ci woon. Yéen tamit buñ leen jaaralee foofu muñ leen rek te noppi, loolu kese la, jeex na. Bu fekkee ne pare ngeen pour subir ay dóor, pare ngeen pour subir lacrymogène, pare ngeen pour subir ay dee comme Ousmane Sonko ni mu ko subiree woon, pare ngeen pour subir prison. Waa kay kon kay jeex na, continuer leen combat bi rek, yéen kay continuer leen rek, kenn du leen ko tere moom. Waaye li Ousmane Sonko ñamoon da ngeen ko ñam.
Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gars yi, man maa waxoon ne danoo war a jàpp Bah Diakhaté ba bu ko kenn jàpp police, bu ko kenn yóbbu kaso, nañ ko patriote yi ñoo ko war a wëri toj lu bonam. Mais bizarrement man daal dem bi ñu jàppee Bah Diakhaté ba tey may gis live fi APR yi ñuy xataraayu di xànju, ñenn ñi am na ku ma gis sax muy jooy. Bizarrement wóor na Yàlla sama xol bi dafa neex.
Naby Vision.
Xaw ma nu mu demee noonu, mais sama xol bi dafa neex trop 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 trop. Ah waa li neex na de. Yéen ndekete kon ñun temps yi ñu doon jàpp di ñu noggatu, yéen lii ngeen doon dund. Ah yéen a ngi doon dund bonheur de. Li ma ci soob rek mooy bonheur ba daa yàggut. Mais ñun suñu was dina yàgg. 50 ans la jëm, tey ngeen dee de. Billaay tey ngeen dee. C'est pitié de vous. Léegi nga gis nag ñu ñàkk jom ñu daw génn. Am na ñu ñàkk jom. Barke Sëriñ Tuubaa, léegi ñu daw génn. Barke Yàlla. Mais man wóor na Yàlla damaa kontaan. Gis naa ci ñoo xam ne ñi ngi jooy ci live yi. Am na ku ma gis kuy jooy ku nekk Allemagne. Mi ngi ci live yi, xoolal mi ngi jooy, mi ngi naan ana sénégalais yi lan la ñuy xaar ci génn. Ma ne ko sénégalais yan sénégalais yi dañoo ànd ci lii de, duñ génn. Da nga naan ana doomaraam yi kay. Doomaraam yi ngay wax am na doomaraam yi demoon démb dig benn gër, benn pitaar lañ leen sànni, benn pitaar lañ leen sànni ñu tasaaroo. Ñoom dul xeex, xamuñu xeex waa benn c'est des doomaraam, xamuñu xeex.
Naby
Ñooñu bu ngeen leen xaar di leen xaaddi. Ba Jaxate xam naa dafa foogoon ne buñ ko jàppee ñu bari danañ génn xeex. Yow da yaa xamul ne waa Bennoo rek, waa Bennoo c'est des imbéciles, duñ xeex, ay doomeraam lañ. Boo leen yaakaaree tàkk nangam jibaa dégg naa daw na Sarata jibaa dégg naa làqatu na. Yow looy fay sa téléphone? Man nag li ma ci soof mooy dañuy wax seen toj toj ba pare di làqatu. Yow kay assumé nga ne nga pare ngeen pour dem kaso, yéen a ko wax. Man bi ma parewut pour dem kaso damaa samp sama xel daw, musuma wax pare naa pour dem kaso. Ak ñoo ñàkk jom nag waa biir non. Barke Sëñ Tuubaa ñi ñooy xaj rek. Billaay live yi dem leen, bu leen tardé live yi. Démb seetaan naa ci benn live boo xam ne benn maire Mama Africa da daan saaga rek fa mu toll ak di incité nit ñi pour ñuy xeex quoi. Mais waa ji nee na ko mama ñun dañoo war a génn xeex, mu ne ko demal. Waa ji saaga ko, mu ne ko yow Pastef nga bokk, da ngeen bëgg ñu ngeen jàpp, waaye ñun xeexuñu, bu soobee Yàlla du ngeen jàpp. Yow barke Alxuraan. Waa meer xoolal ki koy wax dañoo war a wàcc xeex, xam nga lu mu lok mi ngi nëbb baatam bi def faux profil ba pare nee na daa bëgg a xeex kat.
Naby Vision.
Comme ñun niñ amoon fit def suñ profil di wane suñu bopp ci vidéo yi, ñoom amuñu fit woowu de. Mboolem ñi ciy live nii ñu néew ñoo ciy wane seen visage te ñu nga extérieur. Mais ñi nga xam ne si nii ñu ci bëree bëree bëri ci ñoom faux profil lañ def, photo profil bi dara photo Macky Sall lañ ciy def. Bu ñuy live ñu ci bëri dañuy loog dara ndax bëgguñu sax seen baat feeñ. Ñii lay ñoo ñàkk raso rek racc raccal zéro.
Ndiaye day faral di wax naan ab barab wala ab réew soo bëggee mu set, soo balee ba pare ba noppi da ngay an mbalit mi tur ko sa sëng ya. Te jamono yi ñu toll nii waa APR yi ñooy mbalitu Sénégal, ñooy mbalitu kër gi.
Naby Vision.
Donc dañ leen an ba ñu mbalit mi toll ñu tuur leen sa sëng ma, te bañ leen a xeeb nag, ndax ay poson lañ, parce que ay milliardaires sàcc lañ ba pare nekk opposant. Loolu mënut a nekk ci réew. Waxoon naa ko fi, nañ dissoudre APR. Ku mel ni Bah Diakhaté nga xam ne duul yi tàmbali na ko ci du ci mën la ko mujjee, duulal na fi ay duul yoo xam ne tegul fenn. Waaw, nit boo koy wax da ngay wax loo xam ne moo tegu ci xam-xam quoi, loo xam ne tey jii nit ki booy opposé da ngay opposé woo avec philosophie, avec intelligence, que di sos bàyyi jàmbur ngeen koy ji ay góor jigéen lu ne ngeen wax ko ci tegul fenn, te ñu nekk ay autorité ci réew mi.
Naby Vision.
Di représenter ay état. Non, loolu tegul ci yoon. Ñun ñi doon songu Macky Sall musuñu koo sosal li mu deful. Billaay wallaay tallaahi, Macky Sall musuñu koo sosal mbaa ñu waxal ko loo xam ne day déplacé wu di ko jëmee ci njabootam mbaa ñu ko jëmee ci moom. Dañoo xeex ci mag ak Macky Sall ak discipline ak respect. Dëgg la, parfois ñu dérapé wax loo xam ne tey jii maanaam saaga wala dara. Waaw, te loolu moom kese la.
Saaga bu nag day nekk saaga bu tegu ci yoon, waaye yéen mënoo leen ñëw bëgg a jàpp Ousmane Sonko wala Diomaye, bëgg ko yàq loo xam ne day jii ni ñëpp xam nañu du dëgg du yoon. Non, lii day jeex, na justice def yoonam, état jële ci loxoom, mu leer li ñu leen war a laaj ñu laaj leen ko, ki nekk seen ginnaaw ñu xam ko, këyit la ñoom ñëpp. Wasalaam.
Gis nga soi-disant gars yi. Ndaw mi moom Tiwaawoon la nekkoon nag, dëgg la. Xam naa war nga dégg Seydina Alioune. Mbir yi yàggul dara, am na ñu daan lappi-lappi seenu noppi te seen wax yu rëy ya lañ ko jële woon. Gis nga projet bii ñi ko ngemb dëgg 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 di ci xeex suba ngoon guddeeg bëccëg ngir ndaw ñi tekki dara, soxlawuñ ci dara. Benn ci man awma ci sama dund sàkkuwuma kenn ku mus a nekk président ma gisee ak yow, sàkkuwuma laa recevoir fenn nag laa wax. Boo amee soxla ci man nag jarul sax ngay ñëw, man nga yónnee. Waaye bu ngeen dof dofloo damay wax dig bu mu leen dig dara. Ñetti fan, ñetti fan laa wax, duñu ko def ci yéen te defuñu leen lu mel ni dege. Gis nga duñ ci maslaxa ci mbindeef. Dama wax ni li des ci bakkani doomu aadama yi amul kuy tee lii dox, amut. Xanaa kon loolu moo jeex. Génnewuma ci benn réew nag, asamaan laa wax tiimul, xawma nag réew mu asamaan tiimul, waaye li fekk asamaan a ngi tiim réew yi, li des ci bakkan yi amul mbindeef mu am sañ-sañ wala wilaaya wala maqaama taxaw, du ci ruuxaan yi, du ci xuddaam yi, ba ci junuud yi, amul leneen loo xamante ne si ni mën na ci yëngutu ba mbir yi du dox. Gis nga lii Yàlla moo ko téyel boppam, lul Yàlla la. Bu ngeen moytuwul, maa ngi giñ ci Yàlla ni dig bu mu leen dig dara, ñooy jëflante ak yéen, tekkiwu leen dara ci àdduna bi. Bu ku leen xool sax rus na mel ni yéen. Ay ndaw yu bëgg a tekki, ay ñu ñàkk fayda, ay caaxaankat, ay njaalokat, ñoo xamante ni wàllu Yàlla dara lañ ci amul. Ñoo xam sauvage saxa leen tane, taxaw temm ni mag ndaw ñi duñu de duñu tekki, maanaam ndaw ñi duñu tekki, loolu mooy seen mbébét. Juum ngeen nag, dañ leen a won ni leen tekkiwu leen dara, nangul lu suñu yëf, teg ko ci ñu dal suñu xel, ca ñooñu dal suñu xel ci xeex bi lañ bokk de. Li ñu bëgg la ñuy def, li ñu bëgg bu ñu ko deful ñu jële leen fi indiwaat ñeneen ba kere Sénégal di régler. Bu dee cadre Ousmane Sonko nag moom gën na seeni ndey ak seeni baay, gën na leen demin, ndax fan ko ñàkk kenn mënu ko faa ñàkki, te du tas suñu yaakaar mukk ci àdduna. Bu ngeen moytuwul laa la wax. Yéen a ngi dégg ñuy signaler le 23, le 24, le 25, la ma cay def ñépp daañu ko xam. Amuñu lu ñuy maye. Wax naa ñu rey leen, sunu borom jéppi ñu yóbbu ñu sawara ci réew mi dox moo ñu ëppal importance ngeen di dund dund gu ñàkk fayda di xañ xale yi seen teraanga. Bi ki desit mooy président bi, maa ngi lay ñaan. Retraite léegi jarutul muy àgg 60 ans. Ku am 55 ans rek nañ la génne ci biti. Xale yu ndaw yi nekk université ay boroomi xam-xam lan ñoo mën a defar réew mi. Mag ñu jàngul dara, tekkiwul dara, nekk ci àll bi di taxawal. Maa ngi am rumeur yu may dégg ci oustaz ndaw moomu. Bis bu ma jotee vidéo bi maa ngi génn ci Cheikhul Khalifa. Waxal say mbokk Seydina Ali nee na dana ma xeex, te amul mbindeef muy dox sama diggante ak yow. Danaa la teg lu dee gën a diis. Mayuwuma dara sara. Te li ma gën a neex man ci xeex bi may xeexal xale yi mooy dama cee sàkku dara. Sàlla sàllaaw sàkkuwuma ci dara, mooy li Yàllay def ci teraanga teg na ko ci sama loxo. Waaw, kon sàkkuwuma ci dara, mooy na ndaw ñi tekki dara, ma xam ni ndaw ñi tekki nan dara. Seen njàng yi ñu ciy am ndam, seen diplôme yi ñu ciy dimbali seeni waajur. Loolu dañuy xeex ba léegi ngeen ni du fi am. Waxu leen dëgg de. Doomi li may bañ a tudd yi, yéen ngeen di ñooñu. Am na ci ku ñuy wax Mame Makhtar, waxoo keroog ñooñu may bañ a tudd seen message bi dafa yegg si ci yow. Am nga seeni message. Loo fa doon wuti ba am seeni message? Lan moo tax wili pande woo ko? Kan ak kan ci bokk? Yaay seen njiit. Bu ngeen moytuwul dig laa ni nañ noppalu, ñii jarul, ñun ñoo koy régler. Dig bu mu leen dig dara, wallaay danañ leen yalwaanal. Toog leen foofu di dof doflu rek.